Alors suma gars yi, da ngeen def ça va? Man nga agent Dieng quoi, man nga agent Dieng quoi. Xale jigéen ñi quoi, xale jigéen ñi, xale ñi góor ñi quoi. Mais nag man jigéen ñi ma gën a nopp quoi. Mais lu ma jaaxal, man damaa ñemewu jigéen, am jigéen ñi ma nopp. Dama bëgg xam, man damaa ñemewu jigéen, am jigéen ñi ma nopp. Dama gis jigéen ñi dañuy wax ak man quoi, neen dañ ma jantal quoi. Jigéen ñi man dama jantal, ñi wax dama coofe quoi, ñii di wax man dama boogaara quoi. Léegi nag man affaire bu ma jaaxal, gars yi wax man boogaara, ñi dama coofe, ñi wax dama jantal quoi. Mais man damaa gisul jantal bu boogaa bi quoi. Damaa bëggoon xam yéen ñii ngeen wax man wax jantal naa am jantal ma. Yéen ñii nga xam ne waa TikTok, bu dee jantal naa ngeen wax ma, bu dee jantal ma ngeen wax ma quoi. Mais nag dama bëgg man ngeen doxaan ma, ku ma doxaan laa bëgg quoi. Koo xam moo may doxaan, nobal ma sama bopp, ni ma grand nag maa neex, dama laa bëgg nga nekk sama jëkkër, nga jël sa xaalis dag jox ma, ma takk la soxna. Man laa gëm quoi, pour ma xam ne nopp nga ma, parce que am naa sax moyen pour takk la, mais pour ma xam ne nopp nga ma dëgg, yaay génne sa money, yaa ngi dégg, soo génne sa money, yaa ngi def ah jox ma ko, ma dem si jàkka ja takk la, comprendre. Mais après même su ma la koy remboursé sax, ma remboursé. Man noonu laa bëgg a xamee ne jigéen ñi nopp nañ ma quoi. Ah, man maa ragal jigéen, ah léegi man maa ragal jigéen de, loolu laa yaakaar quoi. Loolu laa yaakaar, dama yaakaar maa ragal jigéen, dama yaakaar ne seetaane moom mu fëkk quoi. Temps yi ñemeetuma jigéen quoi. Non, man loolu laa gis quoi. Mais gars yi, xool sama numéro mooy 76 355 33 74, 76 355 33 74. Képp koo xam nopp nga ma rek, xool woo ma si numéro boobu, mooy numéro WhatsApp, mooy numéro appel bu quoi. Sama gars yi, xool, waaw, ku njëkk rek yaa moom quoi. Xool kër mel na gaña nekk si jàmm jaay béggee.